Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme OBS Studio. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 22, muy fin formation OBS bi ñu doon def. Voilà, xëy na du ñàkk jëmmi jamono après ñu am yeneen yu ñu ci war a def, defaat ko vidéo, mais bi boucle bi ñu doon série de vidéo wala playlist bi ñu doon def, waa ci vidéo tey bi la yem, muy fond vert. Fond vert bi nag xam ne da ci intéressé ñu bëri, moo tax ñu mujjee ko defal ko vidéo boppam, donte wane nañ niñ koy modifier ci biir vidéo yi, mais ñu defal ko vidéo spéciale boo xamante ni ku ko bëgg rek automatiquement da ngay mën a ñëw ci vidéo bi seetaan ko. Soo bëggee dindi fond vert ci biir OBS, c'est très simple. Waaw, ñu jël exemple bu xaw a xorom tuuti nag. Voilà, da ngay ñëw comme yaa ngi scène ci scène 1, xaar scène 2 bi ñu supprimer ko parce que def fi dara, pare woon nañ ci bi passé. Voilà, benn scène moo fi nekk. Yaa ngi ñëw fii ajouter source. Soo cliquer ajouter source, li ngay def mooy da ngay ñëw fond vert bi nga bëgg a dindi, li war a nekk ci ginnaawam ngay jiital. Kon lan la ñuy def? Dañuy dem indi suñu photo bi nga xam ne moom lañ bëgg mu nekk ci ginnaaw fond vert bi. Ñu ñëw fii cliquer image. Bu ñu cliquer image, utal couture, daal di dem jëli ko. Fii la ñuy cliquer parcourir, dem indi image bi nga xamante ni moom lañ bëgg a teg ci suuf fond vert bi. Voilà, bii lañ bëgg a dugal. Voilà, image baa ngi nii, ci suuf fond vert bi lañ ko bëgg a teg. Léegi ñu def ok. Image baa ngi nii, léegi ñu def ko plein écran. Voilà, mu ngi nii. Léegi nag ñu indi suñu image bi nga xam ne moo ànd ak fond vert, ñu bëgg dindi lu vert li, bàyyi fi li ñu bëgg bàyyi. Léegi ñu cliquer waat fii source ba léegi dem source média. Bu ñu demee source média, utal couture, ñëw ok. Léegi ñu def ni fichier bi local la nekk, ñu dem parcourir. Bu ñu nee parcourir, mi ngi téléchargement je crois, dem téléchargement, fichier baa ngi nii. Ñu def lire en boucle parce que vidéo bu gàtt la te bëgguñu mu li ñuy expliquer jeexagul mu taxaw. Def lire en boucle, def ok. Voilà, vidéo baa ngi nii. Voilà, tës toj na. Voilà, léegi nag vidéo bi lañ bëgg a dindi li nga xam ne moom mooy lu vert li, bàyyi fii rek fond bi pour suñu photo bi ñu def ci ginnaaw feeñ. Comprendre nga? Léegi fii la ñu ñëw filtre. Waaw, bu ñu cliquer filtre, page bi mooy ubbeeku. Bu ubbeekoo, ñu cliquer fii plus bi. Voilà, bind yi nag dama bëggoon mu dem ci kaw parce que bu ñu féetee ci suuf nii, su may zoom mën na dagg. Xaaral ma wàccee lii pour bind bi ñëw féete kaw. Voilà, wàccee lii tuuti, cliquer waat plus bi. Waaw, ñu voilà, mel na ni ma bëggoon. Léegi boo cliquer plus, fan ngay ñëw? Fii ñu def incrustation par chrominance key, fii ngay cliquer. Soo ko cliquer, mu demande la tur bi nga ko bëgg a tudde, nga ut tur, après nga def ok. Soo defee ok, automatiquement dindi na fond vert bi. Su dindee fond vert bi, su fekkee dafa des ay tuuti bordure yoo xam ne des na leer yooyu, fii ngay ñëw ci opacité yeeg contraste, luminosité bi, gamme yeeg et cetera, nga réglé ko. Voilà, fii ngay ñëw réglé ni nga ko bëggee. Gis nga, bu ñu defee ni, gis nga couleur yi ni muy amee ay effets yuy changé. Voilà, gis nga, voilà, mën nañ ko def luminosité bi ñu def ko xaw a ñuul. Gis nga ni mu foncé, gis nga. Ñu wàññiwaat ko, bu neex ñu def ko ni mu weex, bu neex ñu wàññi ko nii. Waaw, pour mu nduroog suñu fond tuuti. Voilà, ñu wàññi ko nii, baax na. Opacité bi mooy pour mu transparence wala pour mu xaw a lëndëm tuuti. Voilà, gis nga. Voilà, léegi def nañ loolu ba pare, ñu def fermer. Bu ñu defee fermer, gis nga transparence bi ñu def moo tax bopp bi, gis nga, mi ngi mel ni image bi day feeñ ci ginnaaw. Comprendre nga? Léegi mun nañ ñëwaat ci filtre ba léegi, ñu double clic fii. Voilà, ñu def ko nii, fermer. Voilà, léegi gis nga am nañ suñu fond vert normal. Bopp bi ci fond vert la nekkoon, bopp bi mel ni day ñëw di mbëkk écran bi di ñëw ci yow. Gis nga, voilà, ñu ngi wut fond boo xam ne ay almer la. Léegi li si des nag, yaay joué ci couleur yi, jël couleur arrière plan bi dëppale ko ak bopp bi, mu mel ni voilà, style zombie lañ indi quoi. Mais yomb na nii, mooy ni nga xamante noonu la ñuy dindee fond vert. Voilà, ba mu des léegi image bi nga soxla kese. Voilà, kon gars yi, maa ngi leen di remercier ci suivre bi nga doon suivre playlist OBS bi. Bii nag mooy dernière vidéo et fin de la playlist. Jërë ngeen jëf.